Ñu ngi xam ne contrat à durée indéterminée la ñu amoon.
Bon, man nag Thioune, xam nga bu fekkee ne Sénégalais bu nekk ñett a ngi ci seen ginnaaw, plus de 200 000 wala lu ko près de 200 000 yi nga xam ne moom la état di xëyloo. Xam kon lu ñu war a def, Sénégalais yépp ñoo yem ci Sénégal, nañ jëlaat 1 million personnes tasaarewaat leen ci direction yi ak yeneen yi. Bu ko defee ñëpp di am xëy. Léegi bu ñu leen fa fekkee ña doon am 400 000, ñu daal koy séddale, kenn ku nekk di am 20 000 francs, comme ça Sénégalais yëpp liggéey. Xam nga Sénégalais yi mënuñu nekk 18 millions. Ñi nekk ci direction yi war a mën a produire liggéey, créer ay conditions yi nit ñi amee liggéey. Foofa nit ñi ñu dajale leen fa, foo xam ne ma jëlal la lu mel ni AIBD. Foofu ñaata emploi la waroon am? 400 waru koo mat sax, mi ngi ci 900. Ku ñëw fal sa ay ku directeur bu ñu tabb, nga tabbaat yeneeni nit yu la neex parce que da ngay gérer sa clientèle politique. Cuun, loolu du sotti. Suñ xasee xam ne loolu la te mu ñu xool xam ne fii dañ fee war a wàññi ay nit, te bi ñuy xool ñu ne fa mu waroon a jaar ba valide jaaru fa, parce que man foofu laay xool, parce que tey même bu doon dafa jaar yoon, tey bi nga nee ajustement, dama la laaj lu mu doon, nga ne fexe ba nooñu loolu ci la gaa yi nekk. Dama jàpp ne war a créer, fexe ay emploi am, nga dem bay wàññi mënut a ñàkk. Suñu bëggee dabi ji ak lii mu am, ñéppay sacrifié wu, mais sacrifice bi nag day commencer ci ña nekk ci bërëb te waruñ faa nekk. Jaar na fii, bu jaaroon yoon dafay jaar fii am autorisation ministère de finance. Finance mooy xool li mu man, ñu jéggi ko, amu ko, mooy mën na bañ a valable. Loolu nag yoon a koy lijjanti. Nañu dem ñooña, nañ dem porter plainte. Suñ porter plainte, ñu xam ne ah, ñoom ñoo nekk ci dëgg. Bu boobaa ñun nga toog fii, keneen ak keneen toog ne kon loolu la yoon dogal, na président respecté yoon wala mu xool leneen lu mu leen mën a defal. Mais bu ñu suivre seen logique mooy kon 200 000 personnes yii liggéey tey ci administration, wala 150 et quelques mille, maa matu 200 000, nañu defaat lu ko doubler, nañu dem sax 2 millions personnes, parce que Sénégalais yëpp nañ am xëy. Xam nga du sotti. Kon faaw mu jaar ci yoon, faaw mu am ñoo xam ne dañuy nekk fii. Mais li ñu war a def daal mooy nañu fexe ba corruption dañ. Ñi ñu yóbbee lii nag ba tey ñi ngi continuer dañu yóbbee lu mel nii li Cuun doon wax sànq, muy ci RFI, ñoom weddil nañ ko seen bopp sax.
Un rapport biaisé et incohérent, la Cour des comptes sous pression politique. Le récent rapport de la Cour des comptes sur la gestion financière du précédent régime s'inscrit dans un contexte hautement politique. Or, loin d'apporter un éclairage impartial sur les finances publiques, il se distingue par des contradictions flagrantes, des imprécisions méthodologiques et une complaisance manifeste vis-à-vis du nouveau gouvernement. Ce document, censé être une référence en matière de transparence budgétaire, semble avoir été rédigé sous contrainte politique, compromettant ainsi sa crédibilité et son objectivité. Une analyse approximative de la dette publique. L'un des axes majeurs du rapport concerne l'encours de la dette publique.
Xam nga lii waa ji ñuy wax ndaw tur wi laay fàtte, te mu teewal RFI fii ci Sénégal, daf ko démentir démb nañu dañoo jëfandikoo IA, l'intelligence artificielle. Dafa am benn journal boo xam ne journal bu jege waa kër Macky Sall yi, ñu koy wax Afrique Intelligence. Depuis boobu ba léegi mi ngi boo demee li waa ji liir nii ci IA bi, même texte bi mu génnee keroog moom la ñu génnee, te texte boobu moom la Mansour Faye wax. Maanaam da ngay gis link bi foofu ni muy mel. Fatou, gis nga waa réew mi dañu war a xàmmee, te jàpp naa ne xàmmee nañ ay tappalekat ñoo fi nekk. Baatu dégg naa Badara Gadiaga naan gaa yi muñ muñuñu, di wax Sénégalais yi buñ muñ, ndax na ko gaa yi tàmbalee ci seen bopp, comme si gaa yi tàmbalee wuñ ko ci seen bopp. Da nga dégg gaa yi ñu ne comme tey ci li mu wax dañu war a góorgóorlu, mais day doy sëkk ñu xool ne ndax gaa yi ñu ngi góorgóorlu. Koo xam ne biñ la falee, li nga njëkk a lijjanti mooy yow en 2018 fekkoon na nga bind gouvernement bi fi nekk ci wax leen li ñuy def di ko jalgati ci yàqu-yàqu, di ci fen askan wi ak partenaires yi. Waaye yemu ca, nga bindaat partenaires yi ne leen ñii li ñu leen di wax du dëgg.
Sénégal tey génne nañ ko ci pays, xaw ma lan, moyen avancé, xaw ma nuñ koy waxeeti. Xam nga lu tax? Parce que dañoo fen ci chiffres yi. Abdourahmane Diouf mi ngi koy wax keroog, moom moo defar bu Sénégal, parce que ay ci waa bitim réew ci boppam ñoom lañ ko jëloon comme consultant en tant que expert, moo defar bu Djibouti. Te bi mu ko tiimee xam na ne lii ñuy wax ci Sénégal ne lii la Sénégal am bañ war koo yóbbu ci dayoo sàngam, ñii ko wax dañuy maanaam ay fen lañ leen jox. Moo tax mu ne foofu ñu génne Sénégal, Sénégal nag donte nag génne nañ ko ci, mais dañ ko may 5 ans yoo xam ne moom lañ koy observer di ko xool. Tardement boobu ñu am, nga wane ne lii nga am, wane ne lépp gongo, jàpp ne sa déficit budgétaire, maanaam cëkk gi li cëkk ci mbir mi nga war koo mottali, mel ni koo xam ne tey da nga waroon a dépenser 90 000 par weer, war a bàyyil sa soxna ne ko jox naa la 60 000 la fi nekk, waaye xaar ma dem wuti lii, kon 30 000 moo war a nekk déficit bi. Loolu ci la ñu Macky Sall kàcc, ndeke loolu du dëgg. Ndekete moom li mu ñuy wax ne 4,9, Sonko doon ko wax naan ko yegg na 10, ndeke ma nga 10,36. Loolu benn la. Dégg naa Badara Gadiaga ba tey muy wax bay tudd waxu ngénteeg gars yi di jëf seen ay passeport diplomatique wala nangam. Cuun lan lañ fi toog fii bu yàggul wax ko, muy Sonko génnee note wane ne classe affaires yi, comme première classe, président moo ko yeyoo ak premier ministre ak président assemblée nationale. Am ci ñoo xam ne bala ngaa génn génneti, bu dee ci li jëm ci maanaam gouvernement bi, comme ci kii, comme ci primature ngeen di dem, su dee présidence ngeen dem adresse secrétariat à la présidence. Nangami fan ngeen fay am, lañ leen doon jox comme prime mu yeggoon ci ñenn ñi 250 wala mu yegg fa, léegi wàññi nañ ko, am na ci ñoo xam ne 50 000, 150 000 jour bu nekk. Waaye mu ne leen am na ci voyage yoo xam ne sax jaratu ko, defee leen ko vidéo conférence. Am ci yenn formation yi ñu daan def, mu ne na nekk Sénégal léegi. Loolu du tàmbalee wàññi say privilège sa bopp, Fatou? Loolu benn la. Fatou, budget présidence liñ koy nattal par at ci budget bi, xam nga ñaata la woon? 80 milliards yu teg. Président wàññi ko, ñu wàññi ko ci budget bi ren ba mu nekk 49. Loolu du wàññi ci sa bopp? Ñaar, premier président assemblée, premier ministre ñaata la woon? 25 milliards. Nga xam ne sax bu Amadou Ba ak Sidiki Kaba buñ xoolee at miñ fi def, maanaam ci budget ba le passé, 25 milliards yi ñoom ñoo lekk 13 milliards yi doo ko dem, maanaam ci li nga xam ne mooy année bi nga xam ne kii bi mu ñëwee fekk fi dara daanaka. Ousmane Sonko mu nekk 25 milliards, ñu wàññi ko ba 11, kon 14 la dindi, maanaam 60, maanaam Ousmane Sonko mi daqa xas di ko joxoñ baaraam, moom 75% wala 70% la wàññi ci li primature doon doxee. Kooku wàññiwul ay privilège am. Président assemblée moom moo ci gën a néewle ndax 1 milliard la wàññi. D'accord naa. Fatou, tey wax nañu le président di fayeeku matul 5 millions. Premier ministre matul 5 millions, 4 millions 300 la. Kon nit ñi tàmbale li ñuy wax charité bien ordonnée commence par soi-même. Ñii ñi ngi ci bu dee anticiper ba ñu nekkee hôtel Azalaï la ñu woo nit ñi, la ñu woo ministre des finances ba woon Moustapha Ba, nee na baatu dette cachée fa lañ ko njëkk a dégg, mooy Macky Sall leb na ci turu sénégalais yi ba mu jéggi dayo, dépassé li ko UEMOA sant, dépassé leneen ak leneen li tax ñu war ko man di continuer di lebal sant. Fatou, mu tàmbali nag foofu la tappale yi tàmbalee. SOGIP bu dàmbuj, xam nga ma démembrement état la, mais dañu fexe léegi moom mu war a dem lebi pour ñu defar université Amadou Mahtar Mbow 46 milliards. Bi mu ko lebee, état ne ko may fay. Mel ni rek Fatou, man ma nekk sama kër, maanaam man askan wi da ngay mel ni mooy baay ji, Ma jox ko exemple, seen kër laa koy joxe ndax Jaxate ngeen sant.
Joxe seen.
Bàyyi Jaxate. Non, non, loolu exemple boobu baaxul parce que day dal ci kaw mère Mbossé. Mais garaaw na ma baal.
Baaxul kon demal.
Xam nga dégg yow ak a bon ci yaayam.
Indil ko fi. Mbay la sant moom.
Léegi Baye Jaxate jox mère bi 200 000 francs ne ko maa ngi dem. Waaye su ma fi nekkut bu dara manqué mën ngaa leb ba leb 100 000 dolli ci. Waaye yam ca. Mère Mbossé di dem ci natt yi di jaay jomba ñaaw di maye xaat waa bàjjenu gox yi di leen jaay ne moo gën a baax donte daa baax sax. Tasaare xaalis bi ba leb ba 200 000 yi jeex mu lebaat 100 000, 100 000 yi jeex mu ne faatu. Saa wolof mii di nekk sa kii ak yooyu moom daa mel dalaa xawoon waaye leb ko. Nga leb ma 50 000. Mu ne la Cuun mii leb ko man maa kii maay fay. Nga leb Cuun 25 000. Mu wax Awa ne ko lebal sa waa ji na jaay moto bi lebal la ko, wala na jaay oto bi lebal la ko, wala na jaay sareet bi lebal la ko. Mu def noonu. Sama xarit bi lépp Moussa Dia. Yëpp mère Mbossé mooy fay nee na. Léegi nag bu ñu ñëwee ba affaire yi mujj nekk au lieu sax 300 000 mu mujj leb ba leb 400 000. Loolu mooy yow yaay jël taxawaayu SOGIP. Awa Jaxate mooy jël taxawaayu kii nu mu tuddati kër courant gi waaye Petrosen. Petrosen xam nga lu mu def? Daa dem leb Woodside. Xam nga Woodside Sénégal moo ci am Petrosen jël 10 % pour paaru ñun sénégalais yi. Sénégal doog a amaat 10 % actif supplémentaire ak yooyu. Moom mu jéggi loolu ñëw leb Petrosen mu leb Woodside lebal ko près de 1000 milliards. Daanaka 900 mille maanaam près de 900 milliards. 900 milliards yu manqué tuuti. Noonu it la ñu defaat SOGEPA. Lii moo tax ñu créé ko. Ñu créé SOGEPA. Maanaam mu ngi mel ni tey mooy Aïcha moo ko créé moom la ko maire Mbossé créé. Dama bëgg rek gars yi comme topp ma parce que man Bawol Bawol laay wax ak Saalum Saalum ñi déggul mbir mi li gravité affaire yi. SOGEPA moomu maire bi jël këyitu kër gi seen kër wane ne jaay na ko sa mag jooju pour sa mag jooju mën a dem leb ci banque. Moo tax mu jaay building administratif ñëw jaay ko SOGEPA. Xam nga Pape Malick Ndour daf lay wax naan la état Sénégal la maanaam kii bi société nationale la yëpp kon loolu du luñ jaay. Mais lu tax ñoom ñu def ne jaay nañ ko maanaam ñoom 70 milliards bu dul jaay kay ñëw rek jox ko ko. Léegi xam nga lan nga doon gisaat? Comme jaay nañu ko moom SOGEPA jaay nañ ko building administratif mu sañcee leb parce que kii maire Mbossé daa leb ba léegi borom boutique bu mu jub nga ne ko lebalatuma la. Ñaata nit la am fii ñu ne la sa carnet bi fees na? Muy borom boutique ba Jàllo këriñ ba borom machine wal ba ak yépp ak waaw.
État la ouais. Je pense que ne foofu c'est clair, d'accord.
Voilà.
Xeer.
Léegi looloo tax ñu créer SOGEPA. SOGEPA mën a dem di lebi. Loolu ñuy wax sukuk wala nangam. Yow ku mel ni ba tey banque yi en tant que banque tegal ci tur wi islamique. Organisation islamique yi laa bëgg ñu taxaw wax ak waa banque islamique ñu dindi islam gi ci turu banque bi ba mu set. Parce que banque bu war a sell daal di dugg ci tappalay gouvernement. Nit ñëw mën faa ubbi compte te yow kayit wi wane ne kii mooy kii bi maanaam moom ubbi na ko fi maanaam kenn newul responsable. Loolu c'est à revoir. Yeneen banque yi ci dugg te du moom rek. Mais moom li ma ci neex mooy dafa am lu ñu bokk muy turu islam ji. Daa war a tëb. Te ci gars yi danaa leen wax ne nañu marche pour banque islamique koor gi na banque islamique bu fekkee ne lii xool nañ ko ba mu def ci dara. Parce que ay accusation la. Bu leerut ci li nga xamee ne tey moom lañ bu demee ba leer na banque islamique dindi islam ji taxawee ne parce que nag faatu tappalay Macky Sall yi moo ñu yóbbu fii te dafa am ay techniciens yu fi nekk. Dafa am lu Omar Diop wax keroog. Nee na ba tey ñenn ñi nga xam ne dañu sournois ay waa finance lañ nekk ministère des finances wala nangama ba pare doonu tappalekat. Nee na politicien bu ñëw sax ñoo lay sàcciloo. Yaay ñëw war a soxla ay meeting wala pourtant mën nga am xaalis de.
Ñu wax la, ñu ne la defal nii ak lii. Benn homme d'affaires boo daan jox marché daal di ñëw jékki-jékki indil la 20 millions, kii indil la 30 millions, bu ëllëgee yaa koy wax nangam. Mu joxe exemple ne mu ngi mel ni rek benn banque ñu ñëw toj ko, sàcc fa 50 millions. Nee na ñaar ñi ko sàcc ñëpp ñaar lañ. Maanaam mu joxe exemple ne mooy ki kenn ki ko sàcc mooy ñi nekk waa ministère des finances, xam nga ñoom ay techniciens lañ, ak ki nga xam ne tey mooy politicien bi. Moo tax politicien yi sax à la limite mën nañoo nekk victime ñii yàgg nekk système bi te duñu pousse, duñu paas. Te loolu sax dafa mujj jox lu tax Macky Sall xuloo Amadou Ba. Fu neex a ngi noonu. Nee na ñaari sàcc yi bi ñu demee bay war a calculer liñ sàcc, kenn ki ci faree fee ci wàllu finance ne ko non, jarul, jarul, jarul ñuy calculer. Bu subaa banque bi comme dañ koo toj, bu subaa ñoom danañ def conférence de presse, bu waa Feeling Dakar ñëwee ak waa RTS ak noonu journal RTS, boo demee ñoom danañ wax ñaata lañ sàcc ñun. Kon jarul wàññi, xaalis bi daa bari, 50 milliards yi ñu sàcc daa bari, bu ñu bëggee compter lépp day jafe, bàyyil rek bu subaa gars yi ñoom danañ wax liñ ñu sàcc. Nee na ñu xëy, chef d'agence bi bëgg a def conférence de presse, directeur banque bi ne ko looy wax? Mu ne ko xanaa wax liñ sàcc, liñ ñu sàcc. Mu ne ko déedéet, bul wax 50 milliards, neel 150 milliards. Léegi yow ñoom ñaar mën nañu am problème, muy yow politicien bi yaakaaroon nga ne yow yaay defloo kii, fekk moom moo la manipuler. Léegi nag moo tax li dal Macky Sall ak Amadou Ba ci illustration parfait bi Omar Diop def mooy loolu. Léegi nag ñun askan wi, léegi directeur banque bi comme mooy waa finance bi te jubadi, moom daf ne au lieu 50 milliards lañ ko sàcc, mu ne ñu 150 milliards. Léegi day daal di mën a dem lebi feneen ne Sénégal damay dem lebi Woodside wala damay dem wax Sosepa mu leb. Léegi ñu daal di mottali lii. Lii mooy seeni tappale. Léegi nag ñun lii yëpp xew na fi, le fait que gars yi di fay salaire mooy corruption bi dafa wàññeeku ak leneen, mais déjà gars yi jàmbaar lañ. Loolu nag li ko man mooy waxtaan, surtout syndicat yi. Ma gis ne ñi ngi waaj a jëm ci grève. Ousmane Sonko syndicaliste la woon, Bassirou Diomaye Diakhar syndicaliste la woon, Mamadou Lamine Dianté mi yor au conseil au dialogue social syndicaliste la woon. Kon mën nañoo waxante dëgg, xamal leen ne yéen ñii kenn ku ci nekk yéen na nga ni bu fekkoon mu dee comme François Mancabou doo fi toog di ko lijjanti, ku ci dee woon comme Cheikhou Wade doo fi nekk di ko lijjanti. Teg ca it am na yu ñu def yu bëri yu ñu xañ seen bopp. Wax naa la fii li ñu wàññi ci privilège ci seen bopp, loolu déjà daral. Man dama naan sax li ñu defoon noonu sax mënoon nañoo bàyyi ba jamono bi ñu koy doog a def, parce que bu ñu ko defoon day nekk signal fort, ñeneen ñi dañ naan kii, parce que négociation da ciy baax. Waaye nañu commencé ci DG Thierno Alassane Sall, fekkoon na ñu koy fay 18 millions ci jamono boobu ARTP, mu ne lii dafa ëpp ba tax ñu ne dañuy aligné. Bi ñuy aligné, Macky Sall ñëwaat na defaat ko, nañu jëlaat DG yëpp.